Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com, jàpp la bi si yàlla dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi, ñu amaan mbégte ni ñu defoon Fass démb, tey ñu def ko fii ci Caaroy Géej. Caaroy Géej nag, boo fi ñëwee xam ne làmb yàgg na fi. Fii ci géej gi tey, yaakaar naa ne fi leen fekk ki nga xam ne mooy champion bi war a dëgmal dimanche digganteem ak Ada Fass, muy Coly Faye numéro 2. Démb jële woon nan Ada Fass, mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci Coly Faye. Tey presse bi, Coly Faye moo leen woo fii ci Caaroy Géej. Yaakaar naa ne war fee amal ak ñoom benn waxtaan bu yaatoo yaatu. Waxtaan bi li ko concerné mooy dimanche le 26 juin. Le 26 juin nag, comme niñ leen ko waxee, Petit Production ak LP Events ñoo def collaboration, décroché combat Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass, mu war a nekk dimanche incha Allah. Coly Faye ngi ni, dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Ñu ngi lay siyaar bu baax, di la béggee.
Waaw, bisimilah, auzu ina wani yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaral ko Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw ma sell yàlla, julli yoon bi, gërëm suma ñaari waajur. Maa ngi nuyu Caaroy yëpp, Caaroy Kaver ba Sarr, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, cet ba cet, fukki penc ñaari, maa ngi woo ñëpp si làmb yi. Di wax ne man seen doom laa, Caaroy man fii laa dëkk, aw ma dul fii. Avant tout may gërëm ñi ma, balaa may gërëm kenn, damay gërëm ñi may jàppale contact. Depuis moom làmb yi taxaw ba tey amuluñ jàmm, dañoo bàyyi seen yite yëpp ngir man. 4 heures fii leen fekk. Man ni ki may jàppale contact laa gën a respecté ku may jàppale, ku may may xaalis. Da kooku amaana li mu la mën a may amul keneen ko la ko mën a, nit ko la mën a may doole, doole yam la xaalis, nit xaalis rek la la mën a may. Te xaalis da nga dem fa si soxla léegi mu jeex, mais doole du jeex, day jeex sax mais du gaaw. Boo amul doole doo bëre. Kon maa ngi leen sant bu baax, képp kuy jàpp, kuy takk ngemb ngir man rek, maa lay sant di la gërëm. Di sant ko si booy mi jógee Bargny ñëw ba fii dama jàppale, moom muy sama mbokk lébu, sama seex la sax, man moom dañuy jaawale. Ak Abou Ndiassé, ma koy sant bu baax, bu laal ñi fi teew, ñi ma assisté ñëpp. Di sant Père Alla, suñu coach, seen mbokk Talla Abdou Fall ak Père Ibou Niang ak beneen grand turam laay fàtte, grand bi nekk CNG bi, nekk ci bureau CNG bi. Dafa jël maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, bàyyi ma kenn, ay Cheikh Dioum, Baye Fall. Di sant suma waa staff, sumay mag, du ma tudd tur, suma mag yi ma bokkal papa, ñoo bokkal ndey ak baay, ñoo bokkal ci côté papa, ñoo bokkal ci wàllu yaay. Képp koo xam ne bokk naa ci côté papa wala côté yaay rek, maa la sant di la gërëm. Man mënu maa tudd ñëpp, mënu ma tudd kii bàyyi kii. Di woo la ko dalee Diamaguène, Lamsar, Sicap Mbao, Fora, Diamaguène, Fass Mbao, Grand Mbao, Yëmbal. May woo banlieue bi yëpp, bàyyi ma kenn, waa Zac Mbao gi ma dëkk, Petit Mbao, Grand Mbao, may woo ñëpp. Fukki penc yeeg ñaar, maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma kenn, surtout waa Diamaguène. Ma ngeen woo bu baax si làmb ji. Ñoom ni yaay tons wëcc mu ngi fii toog, ñëw na pour jëmal bés bi. Malick Zoka ak yeneen gars yi, ñoom samay gars yi ñëpp, sama ku ma lim rek jàppal dama lim. Ak naar bi Xalil, kooku sonn si man la. Waaw, dafa nangoo sonn sama bés, lu ma amul xamu ko. May woo ñëpp, di sant sama benn mag bu jigéen mi wax Khady Diop. Maa ngi sant ñëpp, sama soxna, maa ngi sant ñëpp, bàyyi ma kenn. Di ñaanal Omar Kër Reug Reug ndamam, combat bi jël ñu MMA bi ak combat arène bi, ko ñaanal ndam. Di ñaanal Siteu ndam, ku amagul combat ñu lay ñaanal combat. Di ñaanal Jéena ndam, sama rak. May ñaanal képp ku am combat bi jàmm gën caare lam saar yëpp, ku fi am combat ñu lay ñaanal ndam.
Macha Allah, am na solo discours bi. Coly Faye numéro 2, démb Ada Fass lañ jëli woon, wàccaay bi du ne la le 26 dimanche, fan nga toll ci préparation?
Non, préparation yi moom dëgg fa yàlla yàgg na yàggul. Ku pareel ba heure bi dootoo pare, ku pareel ba heure bi non, yaakaar ba ni nga pare. Ñun moom pare nañ, dañuy xaar bis bi rafet rek.
Par rapport ak adversaire bi?
Non, adversaire moom wax dëgg fa yàlla moom loolu moom la concerné, moom SFM. Man li ma liggéey laa concerné ak li ma ànd ak sama staff, sama mbokk liggéey moom, loolu moom concerné.
Nee na sequt ak yow combat bu yàgg de.
Waaw, moom lim xalaatam la wax rek ak lim gëm. Waaw, xalaatam la ak lim gëm quoi, loolu dama koy bàyyi ak moom. Ma arbitre sifflé laa seq ak moom.
Thier, da ngay doxal, bu ko defee gars yi ku ci am question mu ñëw bala ñoo jël question yi yëpp.
Waaw Modou, ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, ñu nuyu tamit Coly Faye, di ko siyaar bu baax a baax. Coly, suñu première question rek, comme dem ni ñu ko laajee Ada Fass, Coly lan moo ko dugal ci Ada Fass? Ndax parcours bi nga def ak ñi nga bëre nga ñëw jël Ada Fass, lan moo la dugal ci Ada Fass?
Ada Fass champion la, mbër la, ay mbër la fi daan, ay champion la fi daan, ndaanaan la, dafa prouvé moo tax ma jël ko.
Waaw, pour moo tax ma jël ko. Mbër la, champion la. Nangu naa ko li mu doon nag. Mbër kaamil la.
Xale bi mu ngi nekk si yoon di def ay preuve, di def ay performance, nekk si yoon bi nga xam ne macha Allah. Coly ñëw jël ko, est-ce que tamit fi nga ko jëlee du xaw a nekk danger sa carrière?
Non, bañ a année balance rek moo tax ma jël ko. Mais lamb ji danger amu si de. Sama côté man sama gis ak sama waay sax man danger amu fi. Man sentiruma loolu. Ndax fii bu ne am na fi. Fii sélection la. Fii ay 30 Ada Fass ñu ngi fi.
Am na marque bu ne.
Am na marque bu ne. Am na ay Samsung Jos, Motorola, iPhone. Ay am na lépp. Loo xam am na fi ay Huawei lépp, ay 33 10 lu ne am na fi.
Dama gis sa combat ak Ada Fass bu ñu taxee ba léegi coow li bari na, mais Coly nangul sori si coow li, lan la?
Non, lamb ji moo laaj loolu, lamb ji lamb wax lamb jëf la. Dama war a ñëw pour parce que dama toog année balance, dama bañ a année balance. Aw ma combat, gars yi naruñu ma jël. Ma jël ko ñëw ni du ma ci génn, dama war a ñëw kon wax war ma ci quoi. Liggéey rek moo ma ci war. Patak mun moo ma ci war ak am ndam. Waaw.
Pourtant adversaire bi nag ku mu mës a bëreel ku nekk dugal na la top 5, top 5 du moins, te mës a bëree 2 minutes jàpp 3 minutes.
Li ma la déggoo ko si question bi laay delluwaat rek. Loolu moom la concerné, moo waa SFM. Man li ma concerné mooy li ma liggéey ak sama waa SFM, samay mbokk. Moom li muy indi loolu moom la concerné.
Mais démb dafa ne mën na la jàngal bëre.
Waaw, loolu lépp mën na ne. Bëri kenn ku ne mën nga ko jàngal benn kenn. Xool laamu ji léegi. Laamu ji koo wax ñu ni làmb la, làmb la, koo wax ñu ni kii dafa xam làmb, kii dafa xam làmb. Yaa ngi dégg? Làmb ji moo bëri coach. Mën bëri si làmb yomb na. Làmb ji ñu koy décorté dafa bëri trop. Ku judd léegi xam làmb, ñëpp ko xam. Léegi mën la wax rek mën a yuuxu ñu ne xam nga làmb. Waaw.
Gars yi ku ci am question mën naa ñëw. Nee na nag naaj bu tàng nga war di daw ak di wàññi poids parce que nee na nii mu la gisee moom. Wala waxul loolu démb. Nee na naaj bu tàng
Waaw. Balaa may tontu loolu, ñu ñaawlu am si stade bi passé. Ñu may sensibiliser samay supporters yëpp.
Surtout.
Li am bi passé rafetlu wuñ ko. Mais amaana ndogal Yàlla la nag. Ni mu amee kenn buggee ko noonu. Ba moom ba ñuy jaal ay mbokam, moom mi si waa yëg noonu. Moom buggee ko woon noonu. Ñu taal pétal buggee ko woon noonu. Moom mi dee buggee ko, ay mbokam buggee, sox bi doon bëre buggee ko noonu. Franc bi doon bëre buggee, kenn buggee ko woon noonu. Xëy na ndogal Yàlla suñu borom la. Ñuy wax supporter li wax ñun stade bi suñu stade la. Bu ñu ko yàqee suñu bopp lañ ko yàqal. Gars yi dañuy xëy dem seen bureau dem liggéey, ñi xëy dem géej, ñi dem mécanicien. Ñun stade mooy suñu bureau, mooy suñu lépp. Ñun foofu lañ am, foofu la ñuy xëy di liggéey. Ñu sensibiliser ñëpp, di woo ñëpp. Ñuy wax tamit kon ni ma waxee si côté supporter noonu laay waxee. Supporter tam ñu leen wax nañu ànd ak dal. Di leen wax loolu dara la, loolu du dara quoi. Garaawal, mais man sama gis-gis tamit waaw naaj na, naaj na daal. Ñuy woo ñëpp si non à la violence. Li ma stade bi passé rafetlu wuñ ko. Supporter tamit ñu leen wax xëy na loolu ñoom du seen teef, du seen coobare bopp tamit. Xëy na seen température bi ëpp moo leen yóbbee loolu rek. Ak seen mbër mu indi woon te tamit combat bi ñoom ni ñu ko yaakaaree woon demewul noonu. Ñu leen encouragé loolu, di wax Baba Jaxal ñu koy encouragé di wax nañ liggéeyal rek. Bu lekk Yàlla suñu borom may ko ndam. Ñu wax supporter ñu gën a dal quoi, ñuy ñaan CNG ñu jégal ko. Xam ne loolu xale la quoi, Baba Jaxal avenir la. Ñuy wax tamit yéen tamit presse bi dinaa wax si yéen tamit, ngeen baal ma nag, xasuma leen quoi. Non, xasuma leen, ñii samay waay la, ñu ne ñoom ñoo far, sànni ma leen xeer. Boo demee Union européen, boo demee violence bu amee si stade bi, tubaab bi duñ ko jël, terrain bi la ñuy jël. Violence bu amatee, man maa leen ñaan loolu. Lii laay war a suul, violence bu amatee ngir Yàlla dawal leen caméra yi ngeen jël lamb ji, ngeen bañ a jël loolu. Man amaana man loolu mooy gën a yokk violence quoi. Waaw, man loolu laa amoon si lu may wax si loolu. Maa ngi jégal nag yéen, man ak yéen ñoo far quoi. Yéen samay gaan ngeen, xasaruma leen nag. Waaw, ñoo far.
Li nga wax am na solo, waxal ci question bi, daw naaj bu tàng ak graisse bu bari bi nekk si yow.
Waaw, loolu noo garaawul. Moom loolu gis dinaa ko def. Nee ko dinaa def loolu incha Allah, naa commencé suba.
Nee na kay diiran bi mënu la arrangé, bëre lu yàgg ak yooyu, parce que nee na nii mu la gisee ku war a wàññi poids nga daw naaj bu tàng.
Garaawul. Waaw, coor yi nee naa ko wàññi suba. Suba naa ko wàññi, naa commencé suba jël tali bi incha Allah.
Mais Coly,
Combat bi xam naa ampleur bi am. Combat bi ampleur bi am xam naa ko bu baax. Combat bi xam naa ampleur bi am bu baax. Xam naa ko. Déggoo li mu tax ma toog dafa ñu gérer. Xam naa la sama koñ sax. Barke sëñ Bamba pour ñoom nekk ma fi. Billaay walaay taala, maa ngi fi. Maa ngi si koñ, maa ngi sonal ñi ma dëkkal ñëpp nag, maa ngi déranger bu dëgg ba na booy si lañuy fanaan ci mbedd mi. Fi lañuy yendu. Waaw, toog di sécurité koñ bi ngir man bàyyi seen nelaw ñëpp. Mooy maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Jégalu sama dëkkandoo yëpp nag, maa ngi déranger depuis 2 mois. Boobu maa ngi déranger. Maa ngi jégalu ñëpp. Combat xam naa ampleur bi am.
Dañu gis diggante bi moom tamit génn na fi dem voyage. Am lu mu yokkuwaat ci combat bi, combat bi dafa toll si moom.
Waaw, loolu sant Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla na jëm kanam, Yàlla na dem ay yeneen voyage voyage. Waaw, xëy na li mu fa doon wuti moom moo xam, moo ko waa SFM. Xëy na loolu moom moo ko xam. Waaw.
Démb dama ko laaj question ne ko bu arbitre bi sifflé, Coly Faye adversaire am bu mu mën di am, arbitre day sifflé mu dagg jéng yi dox sa kaw, agressé la, andi la ay jafe-jafe. Mu ne loolu lay xaar ci yow, boo ko defee dootoo ko def sa àdduna.
Non, li may indi moom du ma ko wax. Li Indi du moom laa koy wax. Loolu maa ngi sama waa SF la. Moom la lijjanti li mu indi rek ak li muy def. Man li may def man la concerné. Te war si incha Allah naa ko def. Li njaab moom li njaabi.
Linjaa bi lan moo tax nga bàkku répété linjaa bi?
Da koy dal, force la. Li njaabi incha Allah si kàttan Yàlla da koy dal.
Mënu cee mucc.
Non, mënu see mucc.
Dañuy gis ne mu ne combat bi le 26, lépp lu fay xew ci neexaay, ci ambiance, ci bëri, lépp moo koy def.
Lépp.
Non, loolu garaaw la nga bàyyi moom, bàyyi ma bàyyi ko TikTok beeg ambiance beeg lépp. Ma see man victoire rek moo ma ñor, ndam rek moo ma si ñor lamb ji.
Ci question tamit nee na daw làqu nga, nee na daw làqu nga, moo tax nga dugg ci mafia tarkindaa yi.
Waaw, loolu waaw, daw laaxu la, daw laaxu la. Tarkindaa yi moom sama diggante ñoom, ku ciy wax da nga xamul li ngay wax rek. Mais man a ñoom yàgg nañ, man a ñoom du tey du lamb. Ñu ñoo bokkal benn néeg booy fanaan, di bàyyi sa jabar, ñu bàyyi seen jabar, ngay bokk ñoom fenn foo fanaan. Bu amee combat ngay ànd ak ñoom, bu amee combat ñuy ànd ak ñoom. Lu si waay di wax rek waxu jaxase laa koy jàppee. Sama diggante ñoom nañ ci maandu. Lamsaar ak Derkindaay caare lañ juddoo. Père Alami moo ñu yoroon ñun ñëpp, lépp benn la. Loolu ay waxu seytaan ay waxu naa feex. Sama diggante ñun kenn du ma sàkkal ko may àndal. Derkindaay man dama leen a bëgg, ñu bëgg ma. Cër bi ma Derkindaay jox ñoom, bu ma ko joxoon ma ànd ak ñoom. Man ni du ma sàkkal ko may àndal.
Mën nañ cee xaar xeex nàcc dem ardo, xeex jaxasoo bëre dóor xeex bëre, mën nañ koo xaar ci combat bi.
Non, loolu moom yow amu si question.
Lan nga nar sa diggante ak Ada Fass? Parce que bu ma la gisee sa xar kanam am na looy nëbb.
Loolu maa ngi sama waay saf la, maa ngi sama waay saf lu may wax fii.
Lan ngay wax promoteur bi di xale di seen morom décroché combat bi muy LP production collaboré ak petit promoteur?
Avant tout li may wax, Bamba Fall lañ tuddee drapeau bi ah.
Waaw.
Ñu koy ñaan ñoo jàppale parce que ñoo am ay xale yoo xam ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Ñun amuñu ku ñu jàppale. Ñu fi leen dëkk, man caare laa dëkk. Gis nga moom benn autorité ma jàppale. Samay gars, samay xarit ñi may àndal ñii ñoo sonn man di si jàpp. Ñu am seen 1000 francs, seen ñaar dama jox. Su ma taxawee ne la am na benn autorité ma jàppale, damay fen. Kenn ñëwagul. Avant xëy na nag dinañ ñëw, xëy na doo ñëwagul, mais dinañ ñëw.
Waxal ak ñoom.
Waaw, may woo grand Lamine, grand Lamine Wade, ma koy woo si lamb ji, sama grand bu baax la. Di woo si Moussa Boris, di woo Issa Laye Yalmin, maa lay woo si lamb ji. Sito rek maa lay woo si lamb ji. Yooyu ñaa ñoom su ma leen woo sax yàq sama gémmiñ la. Xam naa su ma leen woo da ngeen ñëw, su ma leen woo da ngeen ñëw. Man grand maguette tubaab jola ma koy woo si lamb ji ak capitaine Thiaré yi, may woo ñëpp, bàyyi ma kenn, bët ba cat ba cat, Issa Laye, Fandiaye Yaata, Khady Diop. Di sant aussi ñi participé si 1000 francs yi. Képp ku jël sa 1000 francs jënd si carte, maa lay sant di la gërëm. Ndax ci combat bi Thiaré yëpp def seen ñax, muy dërëm di ñaar dërëm. Kon man erreur waruma ci lamb ji ak waa garab gi récupéré dal jàmm, waa Mbaar, waa kaw téero bi, waa bisu Gambie, waa Sarr, ma fi Azir, ay ñoom Sóoru Maas, ay Bagwel, ay Ale, ay Vieux Fall, sama dëkkat yi. May sant ñëpp di gërëm ñëpp, waa camp, bàyyi ma kenn, confessionnel Thiaré yëpp. Vers war soo boo ñëwee si open press, ma ne woon di ngeen fi gis lu doy waar, parce que confessionnel Thiaré yëpp a si jàpp ñëpp. Ñu woo monsieur le maire si lamb yi nga man doomu Thiaré laa. Monsieur le maire, man doomu Thiaré laa, maa lay woo ci lamb ji, bul xaar ma lay woo. Lamb ji ñu la ci woo, am na loo xam ne wax ju àgg dafa ko moom, jaruma ci yaatal. May woo ko doon ASC yëpp, bàyyi ma kenn, Thiaré yëpp, di woo sant samay goro bu baax wala fay un ma koy woo si lamb ji. Muñ sax mel ne si gën a nekk Matar Faye, Issa mu ndaw, Issa Mbour, Issa Faye, Modou Faye. Di sant sama soxna, samay di sant ñëpp, sumay goro ñëpp, waa Gambie, waa Mirina Sarr, waa Mirina Sarr mel woo si lamb ji, waa Touba, sëñ Abdou Karim Mbacke Fall fa laa jógee bëgg dem, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko wax ne Mbacke Bala ay sa ñaane muy agsi. Soxna may galas ma koy sant bu baax, bàjjen bu demee dañuy dalal, dañ ko wooree mënuñ ñëwal. Ñuy woo ñëpp, waa Mirina Sarr, di woo waa île ndox mi yëpp.
Mais Coly,
Île Saloum bi bàyyiwuñ kenn, waa Palen Touba.
Benn question bi mu jeex.
Benn question, su ko defee nga tàggatoo. Démb nee naa ko tarkindaa bu ñuul bi bu ngemboo ba dongoli muuroo li nga xam te seulement doomu taal bi ndax ñeme nga affronté, mais nee na ba arbitre sifflé yow ñemoo dox ci kawam.
Tàggatoo na
Non, loolu wax naa du ma ci waxaat, damay sant ñëpp daal. Du képp kuy sonn si man, may woote si open press suba le 22, suba le 22 terrain Orix à domicile. Lamb ji nag à domicile la. May woo ñëpp ci lamb ji. Ah, kuy fekk si ngay laaj lamb ji, lamb ji bii caare la.
Est-ce que du dox daje?
Foofu suñuy toolu maam la nga naan.
Suñu toolu maam la, suñu toolu maam ñuy woote si jàmm. Sama supporter ma leen wax, lamb ji amul jël oto, amul jël carte.
Abu waaw. Foofu suñuy toolu maam la.
Fii la ñuy marché ba arène nationale. Incha Allah rabbi. Non, jërëjëf, heure boobu nañ ko nag. Yaa ngi dégg, loo gis ne surprise la.
Looy mujjee wax ak moom fii?
Waaw, grand Lamine Wade lay waat encore, grand Lamine Wade maa ngi lay waat ci lamb ji. Incha Allah bu Oris, sëñ Moussa ma lay woo, may woo Khalil grande Abou Ndiassé, yaa ngi si biir lamb ji. Waaw, di woo Abdou Seck, may woo ñëpp dërgi ndaa, may ñaanal Serif.
Waaw, déglu Déglu ko Serif, waaw.
Même tuuti. Waaw, maire Rama Faye, maire Rama Faye, maire boo gisee gisoo ma si làmb ji, amaana li sa doom ji xaw a tawat moo tax gisoo ma, bëgguma ñëw di la sonal, yow da ngay jàpp bu baax. Mooy ñaan yàlla yàlla su ma fëgg ba mu jóg. Serif maama may leen ñaan yàlla yàlla suñu borom defal jàmm, surtout Serif.
Amin, amin.
Serif jar na laa ñaanal, mais maama Lamine tamit ku jar a ñaanal la quoi.
Surtout ku jar a
Maama ñu lay ñaanal nga dellu si waat, dellu si waat sa xel bu baax. Te wax loolu ndogal yàlla suñu borom la, du sa coobare, du coobare Serif, du coobare booy bi. Ñu lay ñaanal yéen ñëpp jàmm. Serif, ñu lay ñaanal fi nga nekk noonu, yàlla nga fa jógee jàmm ak salaam. Di la ñu sa ginnaaw ki si génn àdduna, ñu koy ñaanal yàlla yàlla suñu borom àjjana, ak suñu benn booy bu gaañu tey, Assane, ñu gën koo xam ci raawal, ñu koy ñaanal yàlla suñu borom xare ko àjjana, ak sama booy ba doon xëpp galaaj, Fallou Ndiaye, di ko ñaanal bu baax, ñu jëm gënal ko fi mu jógee, ak Fodé Dramé. Ñuy ñaanal ñëpp, te ku bokk suñ ku ñu dëdd ñu lay ñaanal fi nga jëm gënal la fi nga jógee.
Ayca Linjaa bi, linjaa bi.
Li Ndiaye moom force la koy dal.
Moom mi ngi lay dégg.
Li Ndiaye mënoo bañ, loolu mënoo bañ, force la.
Bañ bëgg.
Buntu Pikine, buntu Pikine la ngay dalee par force. Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp, daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Kuy fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com, jàpp la bi si dafa waaj ba coono ñu dem ñibbi incha allah.